تعمي عن المدحور. شهدت أن لا رب الأكرم وأن عبد النبي المكرم. شهدت أن لا رب الأكرم وأن عبد النبي المكرم.
أعوذ بالله من ميلي وغير رضا ومن سدودي عما سن أو فرضا. بسم الإله الذي القرآن قد نزل منه ابتدائي وأرجو عنده نزلا. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk. Ñu jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadunil Muntaqa, ñu koy ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi lool tam ànd ko mbooleem naa li nga xam ne naalal na ko lislaam, waaye naalal ko yoonu murit, sunu borom bàyyi ko sagoom ba mu àggale ko te ñu ànd ko moom ci barkeb sëriñ bi. Niñ ko daan defee ci jataayu weesu rek, doon amal ay tomb ci yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko doon dawal ci jataay yi nga xam ne mooy weesu. Jataayu tey bii nag di benn ci yooyu, ñu war cee waxtaane tomb boo xam ne tomb bu yitteel jamono jii la, waaye tomb la boo xam ne tomb bu
Nekk di 1444 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne ci la sëriñ bi tukkee woon ci géej ga, ba tax mu am may yu rëy yi mu am, wëlbati ko di ci sant sunu borom, di bég bu baax a baax a baax ci teew ci jotaay bi, ci fas yéene cee ànd ak Sëriñ Moodu mi ci sama wet. Tey ñaanal bu baax ak ziyaar Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom defal ko gudd fan ak wér, ba naal yi nga xam ne fas yéene koo liggéeyal maam ju baax yi, suñu borom may ko lu kawe njortam. Di ko di jaarale ci nuyoo boobu di nuyu mbooleem murid yi ak jullit yëpp fépp fu ñu mën a nekk, tey ñaan suñu borom defal leen tawfeex te suñu kàddu fekk leen ci jàmm.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad ci nuyoo bu am solo boobu.
dana am ay jeexit yoo xam dana ko am ci dëkk bi. Commerce boobu ku ne xam ne ne Touba dëkk la boo xam ne bi ko sëriñ bi di sos, ni ko sëriñ Bassirou waxee ci Minanul Baaqil Xaddim, fekku fi dara, daanaka ab dara nekku fi woon, mu sos ko ngir jaamu yàlla ak liggéey. Amut géej, amut ay port, amut aéroport, amut lenn loo xam ne mën na leen a may ci wàllum koom-koom. Ñu sukkandiku ci ñeenti mbir yoo xam ne mooy doxal économie Touba, muy commerce, di aneer yi nga xam ne dañ fi bay xëy na, ak wàllum migration. Daanaka ñett yooyu mooy secteur yi gën a mag yi Touba di jëfandikoo ci wàllum koomam. Léegi màggal gi nag ba ci ëpp solo mooy wàllum jënd ak jaay. Am na ci benn commerçant boo xam ne ci suñu koñ la nekkoon, màggal mu ne damay chargé sama bitik def ci 400 000, jàpp ne loolu rëy la, waaye laataa màggal gi ñëw 400 000 yi bitik bi jeex na tàkk ba mu bëgg a chargé waat leneen te amu ko. Loolu kon day wane rek day boo xam ne màggal moom xëjut ci dara ci wàllum jënd ak jaay. Commerçant yi Touba yi fi nekk ñëpp, ku ci nekk bu màggal jublu si da ngay leb sax ba ci banque yi. Loolu def nañ ci ay gëstu, waaye ku ci leb bénéfice bu doublé ngay am loolu, te loolu bu dul màggal doo ko mën a am. Waxuma la dara sax, waaye màggal dimension économique am toll na ci léegi day créer ay emploi. Loolu ñiy jaay ku ne xam ne ne fi mu ne nii da ngay dem ba sa boutique yow doo ko mën a jaay, waaye da ngay jël ay ñeneen nit ngi jaayal la. Kon loolu lu am solo la loo xam ne day xeex ak ndóol cim réew. Moom màggal mi ngi noonu. Jaaykat yi dem na ci ba jaaykat yi tissu yi ku ne xam ne màggal la ñuy gën a dox, jaaykat yi lu jëm ci alimentation noonu, jaaykat yi crédit yi noonu, daanaka ay bénéfice 200% dañ koy am. Ba ci jaaykati téere yi nga xam ne ñoo ne ci suñu wet ak jaay kurus yi ak xasiida yi, yooyu yëpp màggal gi période bi li ñuy jaay ngir nit ñi ñëw di siyaare di jënd, bu dutoon màggal duñ ko am. Kon commerce moom ku ne xam ne ne ci Sénégal, waxuma la ak ci Touba, li muy def ci màggal dara du ko ci am. Boo gisee entreprise yi nga xam ne ñoo ne ci biir Sénégal, bénéfice bi ñuy am ci période màggal, ku ne xam ne ne bugguma tudd benn entreprise, waaye li ñuy indi fii ci seen ay marchandises di ko jaay fii ci Touba, ndax nit ñëpp dañuy jënd ak a jaay moom. Li Eric Morin si waxoon rek, bépp événement boo xam ne la ñuy jëfandikoo loolu moo ko waral, loolu événement boobu am na dimension économique. Te man mii rek jënd naa loo xam ne bu dutoon màggal du ma ko jënd, yow mi noonu, keneen ak keneen noonu. Kon ci secteur commerce moom bañ cee gudd, te bokk na ci secteur bi nga xam ne ci biir secteur tertiaire bi moo ëpp lu muy dugal ci wàllum koom ci économie bu réew mi. Nga jóge ci secteur transport, nga xam ne Touba moom ku ne xam na ne xale yu baree baree bari ci dawal lañ nekk, moo xam dañuy dawal ay oto alaw Dakar yi, wala ñuy dawal ay Mbàkke Touba, wala ay taxi, wala ba ci charrette yi. Ñooñu ñëpp li ñu nañ ci gëstu boo xam ne liñ ñu wax mooy seen bénéfice ci màggal amul benn boo xam ne mën nañ koo gam-gam léegi moom, te loolu bu dutoon màggal du ci am. Loolu yëmul sax ci waa Touba, waaye secteur transport moom mbooleem xeetu transport yëpp day dox. Transport aérien foofu mën nga may ma ne leen ni Sénégal sax du ci gañe kese, waaye ba ci bitim réew ku ne xam ne ne compagnie aérienne yi li fluidité bi am ci période màggal moom, nga xam ne bii yi sax dañ ciy def ay promotion ngir moodu moodu yi nga xam ne dañuy ñëw si participer ci màggal yi. Aéroport boo dem ci àdduna ñuy tukki danañ ko xam, danañ xam ne màggal moom bokkut ak beneen secteur boo xam ne mën ngam léegi moom. Covid 19 bi mu ñëwee ba ci accès, mën naa ne li relancé waat secteur transport aérien màggal Touba 2020 wala 2021 bokk na ci bu baax a baax a baax. Boo jógee ci loolu, transport yeneen yëpp muy bus yi, ku ne xam ne li ñuy boobu ba weer wi teroo ba léegi ñi ngi dem ak a ñëw, te aller retour Touba bu ci nekk rek kenn xamul ñaata lay doon, te bu dutoon loolu ñu bari duñ ñëw Touba. Am na ñoo xam Touba période màggal ba màggal lañ fi ñëw. Am na gëstu bu ay mbokk yu baax defoon, wax nañ oto yi dugg ci Touba pendant màggal gi amul benn boo xamante ne danañ ko wax transport da nga am beneen retombée boo am. Autoroute Ila Touba bi ku ne xam ne ne màggal ay milliards dañ ci kii, ndax ay oto ba dem ak dikk bu nekk rek presque 12 000 lay doon. Te bu fekkante ne 10,000 oto ñoo ñëw rek, 10,000 12 000, loolu kenn xamul ñaata lay diw. Te oto boo dugg boo fayee wala loo jënd rek am na 18% yoo xam ne TVA la boo xam ne état bi moo koy moom. Kon état bi doon nañu estimer naan li muy gagné ci màggal gi dana ëpp 250 milliards. Te ku ne xam ne ne budget Sénégal instant yi ay 5 milliards la.
Léegi bu ñu ko doon estimer waat ci ay 300 milliards wala ay 400 milliards, daanaka màggal gi mën naa ne te Covid 19 bi waxoon nañu ñu relancer économie bi 5000 1000 milliards lañ soxla. 1000 milliards période màggal rek mën naa nekk 50 % yi. Kon loolu day wane dimension boo xam ne am na ko. Te ku wax transport wax secteur hydrocarbure, muy gasoil, essence, station yi li ñuy jaay ci màggal, kenn mënu laa wax ban retombée économique la ñuy am par rapport ak beneen bu doon màggal. Am na gëstu bu ma doon def ci xam secteur lan ban pourcentage lay dugal ci économie réew mi. Ma dem garage gare routière bu Saint-Louis, moo doon laaj chauffeur yi foofu, li ñu ma wax mooy man question bi ma doon laaj mooy: est-ce que màggal am na retombée économique? Ñu ne waaye xanaa da ngaa def loolu ñu koy laaj. Dëgg la. Ma ne léegi nag ñaata pourcentage laa doon laaj léegi? Ñoom ñu ne ay 80 % par rapport ak yeneen jours yi. Mu ne ma xëy na ñoom bu dee yeneen dëkk yi tabaski rek lañ ko mën a xaw a gam-gam leel, parce que tabaski tamit ku ne xam ne ne nit ñi dañuy jóge seen dëkk di dem ak ñëw, te loolu mooy dundal transport. Mais bu dul loolu moom màggal rek moom moo mën a am loolu. Waaye xëy na wuute bi ñu am mooy màggal ñëpp benn dëkk lañ jëm, bu dee tabaski yeneen lañ jëm. Nga xam ne ñi nga xam ne kon chauffeur yi Touba lañ wala yooyu moom màggal moom mooy seen traite ak yu mel noonu. Beneen secteur tertiaire boo xam ne da koy laal bu baax te mënuñ koo ñàkk wax balaa temps bi dañu xoj, mooy secteur télécommunication. Ku ne xam na ne transfert d'argent yi mën nañ koo dugal boobu. Ana benn entreprise boo xam ne ci transfert d'argent lay yëngu, bu tubaab bi moom, bu safurla bu état Sénégal moom te ñëpp xam ko, wax na ne moom li muy gagné ci màggal daanaka mun bu ba weeru màggal jeexee li muy am ci lay fayee parce que yu ci baree baree bari ci ay kiyam, parce que li moodu moodu yi ak ñi nga xamante ne duñu ay moodu moodu ci xëy na ay addiyee la ñuy yónnee jaarale ko ci yooyu, kenn xamut nu muy doon. Docteur Khadim Sylla bindoon na ab téere boo xam ne waxoon na ci ay jamono ne 30,000 kër yi moodu moodu ñoo nekk bitim réew, léegi ëpp na ko. Ñoo ñëpp imaginer ku ci nekk bu yónnee woon 50 000 francs rek, loolu kenn xamul ñaata lay doon ci xaalis. Touba tamit léegi secteur transfert d'argent daf fee dox torop, daanaka ñu baree ko am. Transfert d'argent bi mu jariñ da ngay jaay, maanaam yow li ngay gën a soxla mooy ku def dépôt wala ku def transfert wala ku def retrait. Période màggal nag nit ñi dañuy yónnee ay addiya, moodu moodu yi di yónnee pour ñu tabaxaat seen kër. Ñooñu ñëpp kon secteur la boo xam ne li muy touché ci maanaam li ko màggal gi di laal wuute na ak beneen boo xamante ni bu dul màggal mën nañ koo gam-gam léegi moom. Te Touba léegi xale yu bari daanaka ci secteur boobu la ñuy yëngu, ñoom dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Kon wax transfert d'argent tamit wax mën nga ne jaay crédit téléphonique wala ñu mel noonu mën nañ ko dugg. Te ku ne xam ne ne màggal moom balaa muy ñëw da ngay jënd ay crédit yu bari di woote. Boo ñëwee Touba tamit li fiy jënd crédit pour woote ci période màggal gi du am benn, ndax ñii dañuy réer pour laaj fan la seen kër mbokk nekk. Loolu lépp day am doole te day impacté wu ci société yi nga xam ne ñoom ñoo moom yooyu ñeenti opérateur téléphonique yooyu yëpp. Kon ñoom màggal ñoom it bu ñu sañoon daanaka période màggal rek lay. Ci communication boobu ba tey ku ne xam ne ne rajo yi publicité dafay yokk, ku ne xam ne ne télévision yi aussi publicité dafay yokk. Moo tax màggal bu ñëwee dañuy daw léegi di teg ay émission, ñu jàpp ne émission yooyu ngir màggal gi xëy na moom moo tax, waaye am na lu nekk ci biir, parce que émission boo gis am na sponsor, sponsor boobu day fay télévision bi, télévision bi loolu muy gagné bu du toon màggal du ko am. Kon loolu day wane bu baax ne dimension économique boo xamante ni màggal am na ko. Kon pour bañ a guddal ci secteur tertiaire boobu muy transfert d'argent yeeg télécommunication beeg mbooleem lu aju ci loolu muy commerce bi surtout, mënoon nañ cee taxaw mu nekk émission bi rek, waaye damay koy brosse rek mu jàll ndax am na yeneen yoo xam ne moo ñuy xaar. Kon màggal secteur tertiaire moom li mu ciy dugal amul benn boo xam ne mën nañ koo gam-gam, ay centaine de milliards la yoo xam ne bu dutoon màggal loolu kon mën naa bañ am. Jaaykati jus yi, jaaykati ndox yi, ku ne xam ne loo jënd ci ndox rek moom màggal mën na koo kii. Te léegi sax daanaka Touba daanaka léegi phénomène la fi boo xam ne ñëpp ay jaaykati ndox lañ xam ne du ñàkk sax yow yaa ngi jaay ndox wala Sëñ Saliou mi. Jaaykati fruits yi tamit noonu, màggal moom consommation fruit, parce que sëñ bi bernde la woote. Loolu tamit dimension religieuse boo xam dafa ñëw muy bernde mooy lan, daa leewatal am xar, wax xar ba gileem. Loolu boo xoolee 18 la, parce que gileem ñeenti tànk, xar ñeenti tànk, nag ñeenti tànk, bëy, ginaar ñaar, muy 18. Léegi loolu liñ ciy jaaykat yooyu kenn mënu laa wax lu ñu ciy am. Wax nañ ne màggal daanaka loolu 30,000 nangam ci secteur boobu. Danaa ci ñëw secteur élevage boobu nga xam ne daanaka ñu baree baree bari ci Sénégalais loolu la ñuy dund. Loolu it màggal dañ ciy gis seen bopp bu baax a baax. Boo ñëwee ci secteur secondaire, muy lu mel ne industrie ak transformation yi am, loolu mën nañu cee tudd agroalimentaire, lu mel ne jus yi, boisson yi. Pendant màggal liñ ciy am kenn mun laa wax nan la toll ci ak tënk rek. Nga jóge ci boobu nag, ci ëpp solo mooy wàllum construction di bâtiment. Ku ne xam ne fi ne nii sax ciment dafa manqué moom Touba surtout, yokk nañ ko parce que lan nit ñi li ñuy seen Touba buy ñëw ñaar mooy am àggal la nga yeesal ko, ñaar yëpp da ngay soxla wàllum tabax. Secteur boobu kon usines yi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci yooyu ci màggal li ñuy jaay ci période boobu duñ ko mën a jaay ci yeneen. Bu ñu sañoon période yëpp màggal lay doon, ñii dañuy tabaxaat seen kër, ñii di yeesalaat ñu mel noonu, jaaykati kër yi weddi, jaaykati kenkaay yi noonu. Kon secteur boobu bu am solo la boo xam ne màggal da koy touché bu baax. Nga jógee foofu nag ci beneen mooy secteur primaire bi nga xam ne ñaare ci bay moom la gën a dox. Ku wax màggal wax dund, ceeb, pepp, loolu liñ ciy consommé ci màggal moom duñ ko am ci beneen jour boo xamante ne amul. Kon mënoon naa ne Touba rek lu mel ne daayira yi fi nekk mënoon nañoo am ay tool yoo xam ne lépp lu ñuy consommé ci wàllum ceeb ci màggal mën naa jóge foofu. Kon bu boobaa daanaka du jar ñuy def ay ket ak ay sàkku ndimbal, ndax loolu li màggal gi indi li ñuy soxla ci ceeb ci consommé ko ci bernde gi sëñ bi woote, daanaka bu màggal mën nañ koo bañ a am. Boo jógee foofu ci ak tënk rek, xëy na waxtu waa ngi dem. Mu secteur boo xam ne mënuma koo ñàkk laal, muy secteur informel bii. Secteur informel mooy bépp boo xam ne ni ñu koy tënkee rek mooy ñi nga xam ne structuré wuñ seen mbir, muy ñi nga xam ne par kenn la wala yu mel noonu. Touba moom ku ne xam ne léegi nekk ménébar moo fi gën a dox ci période màggal. Daanaka fi ne ni tabaxkat yi journée 5000 sax léegi dañ koy xeeb. Kon man li ma doon wax ci xeex ñàkk xeex chômage boobu, muy maçon yi, baypeer yi, defarkat yi, peinturekat yi, ñoom ñëpp bu ñu sañoon moom bis yëpp màggal la ñu doon. Kon loolu day tegtale am solo goo xam ne màggal am na ko ci taxawaay boo xam ne mën na koo jox réew mi. Te bu ñu fekkoonte ne nekk nañ ci xëy na état boo xam ne état islamique la wala dara, dana gën a dooleel màggal gi ni Arabie Saoudite jëlee seen économie, seen mën naa ne principale source économique, ñu def ko ci at yi. Ñun noonu la ñu waroon def màggal gi, encadré ko, fexe ba lépp loo xam ne dañ koy consommer mu jóge ci population Touba bi di ko defar wala bu Sénégal bi. Boobaa yaakaar naa bu yeneen dëkk yi nga xam ne ay événement la ñuy créer, parce que màggal mën naa ne daanaka tourisme religieux la, loolu ma dugg ci détail boobu. Waaye buñ ko gënoon a encadré, gënoon fee dooleel loo xam ne ku ñëw ci màggal gi rek da nga ci gis sa bopp, dana gën a baax ci baaxaay tasaaroo googu nga xam ne loolu lépp fu muy dellu mooy ci état bi, ndax képp koo xam ne jënd na dara te 18% yi ci keesu état bi la jëm. Entreprise yi nga xam ne ñoo fi nekk tamit dañuy fayaat ay impôt état bi, te loolu lépp màggal gi ñëwee dañ ciy mën a gis seen bopp, mën a fay seen ay ñi ñuy liggéeyal. Bu ko defee Sénégal di gën a mën a jëm kanam ci baaxuk Serigne Touba ndimbalam.
Baax na, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci waxtaanu am solo rek, leeral yu am solo yooyu ci tomb bi nga xam ne moom lañ la joxoon ngir nga waxtaanal ñu ci, muy dimension bi nga xam ne Màggal Tuubaa da koy def ci wàllu économie. Waaye mu mel ne bépp domaine boo xam ne rek day génnee koom-koom ci réew mi rek, day mel ne màggal gi dafay impacté bu baax a baax. Maanaam domaine yëpp rek, fépp foo day mel ne màggal gi dafay kii. Mu mel ne li nga waajaloon jeexut, waaye day mel ne waxtu wi dañoo xoj bu baax a baax. Waaye du ñàkk ci yeneen i jotaay ñu eggale ko, ndax waxtaan dafa am solo lool. Xam naa dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak yenn dénkaan yoo xam ne da nga koy def ci bis bi.
Jërëjëf sëñ Modou, thème bi lu am solo lu mat a waxtaane la. Boobaa dana tax état bi dana gën a jox gëdd